Il faut casser des œufs. Alors donc loolu il faut nga def ko. Pour nga mën a réparer, am na loo xamante ni bokk ci, da nga koy dindi. Te def ci bokk, def ci bokk. Xeetu décoration yi de bokk na ci li nga xamante ni vraiment, alors que Ndingler est là, bokk na ci li nga xamante ni day xajamal de. Comme l'a dit Thiama. Xeet yi, tant que ñi ngi siy nekk.
Day xajamal xeet.
Ah, non seulement day xajamal xeet, mais day décourager ay nit. Te loolu, wax dëgg Yàlla, war nañ ko xoolaat bu baax a baax a baax. C'est là où président Assemblée nationale bëgguñu woo, foofu la ñuy woo. Man de su ma jàngat, loolu laa ci jàngat. Te nag loolu ñëpp defe naa ne war nañ ci mën a ànd, parce que am réew moom ñun ñëpp ko bokk. Réew dañuy faral di wax ne kenn du ko pàccoo, dañ koy pencoo. Comme dañ koy pencoo nag, dafa laaj gouvernement bi ak askan bi nga xamante ni tey moo leen fi teg, ñu pencoo ko. Ba lu baax li ñu jël ko, lu bon lu ñu senn ko.
Jërëjëf, jërëjëf tonton Alpha, jaajëfal la bu baax a baax. Mère Thiam, xëy na loolu itam loo ciy dolli par rapport ak appelu El Malick boobu, ak xëy na ñi ñan nga jàpp ne ñoom la ñu war a résister tey bi gannaaw bi ñu daal di taxawee taxawaay bi ñu taxawoon ba yegg tey ci bopp nguur gi.
Lay moomoo, man dama ne damay wax li may waxaat rek, muy toujours dama koy wax di ko waxaat. Ñii ni ñu jëlee réew mi dafa metti. Li ñu war a faj dafa bari. Li ñu war a def résistance, ñoom xam nañ ko. C'est pas la peine ñu leen koy wax, ah grand Alpha, c'est pas la peine ñu leen koy wax. Yu xoolal. Gis nga, man parfois damay toog ci plat yoo xam man leen man laa man leen laa may paas. Ñu ma laan man leen laa may paas. Du ma wax parce que xam nañ ko. Li fi xew moom moo jarul ñu ciy ñëwaat. Xol yi ba tey, Alpha, ba tey xol yi too seddagul. Xol yi des na. Xëy na dem nañ au pouvoir, Ousmane a ngi nekk premier ministre, El Malick mi ngi fii nangam, te ba pare xool parfois ñu fal koo xam ne ni problème bay am. Fal nañ fa ay nit yoo xam ne problème am na. Ki nga àndandool xeex laa wax, àndandoo ak moom gañe, àndal ak moom nga liggéey. Man loolu laa gëm. Man si sa xoolal, gis nga, man dama ànd ak yow ñuy xeex xeex ba jëf li ñoo koy ànd gérer ko. Keneen yoonam ne gis nga, man su ma bokkul woon Pastef, man nekkoon beneen parti ba ñu ñëw ci jël réew mi, suñ ma woon sax pour consultant wala ñu woo ma pour dara, damay naan merci. Waaw, parce que day jax xajamal nit. Am na ñu ko mën a wax. Ñaari maire yi nekk ci parti bi rek bëgg xale yi tasaaroo. Su doon man maay ñoom, man dama part personnel. Alpha, ñoom lu ñu namm nañ waxante dëgg.
Oui.
De passage may nuyu Aminata Tall. Aminata Tall, maa ngi lay nuyu baax a baax. Barki démb je l'ai au téléphone. Tu xam nga Aminata Tall. Maa ngi koy nuyu baax a baax. Gis nga nit ki, gis nga politique fii la yem. Te man nag wax dëgg Yàlla, grand Alpha, bu à part bla Yàlla sans la Mimi Touré ak ñoom Aïda Mbodj bi ñuy politique, ñaar ñi fu ñu nekkoon daanaka ñu ngi ci école yi. Léegi bu dee yéen da ngeen a bëgg ñëw indi problème am, ma bàyyi. Man su ma xamee ne su ma duggee fii du leen neex, yéen ñaar yi nga xam ne depuis 20 ans yéen a ngi ànd, je préfère me retirer, may leen jàmm. Man loolu laa gëm. Lu ñuy am am nañ ko. Dama waxtaan ak benn jour Aminata Tall, ñuy waxtaan, ma ne ko waa yow man gisatuma la fenn doo ñu mën a ma fan laa jëm Fatou, fan laa jëm avec Abdoulaye Wade, j'ai eu tout. Avion bëggatuma ko yéeg. Mun ma sama passeport, xam nga léegi lan lay def? Jaamu Yàlla, julli, dimbali samay bokk. J'ai mes enfants, ñu ngi ci ay postes yu baax. Lan la te lépp fii la yem.
Je les gère.
Am na loo xam ne nit moo ko mën daal. Am na loo xam ne c'est humain, nit ku humain ku xam àddina, am la tête sur les épaules moo ko mën. Aïda Mbodj ànd na fekk Abdoulaye Wade, ànd na addu naan ko Fantomas, mu ñëw fi ma carte ma caution. Boo xëyee nga tontu ma, may ma tontu la. Kii mii Touré, Grand Yoff gi am fa ñetti carte, Kaolack am fa genn wàll carte. Lan la leen mën a indi? Kaay ma xamale yéen ñi da ngeen foog ne mën leen indi dara ñii nii, ndax ngeen seen bopp maa leen ëpp nit, maa leen gën a crédible. Man mii su ma nee def leen ni def ko, barke salaatul fatiha, bu ñu defee ni maire yi ñoo leen indil ay nit, dañuy yàq seen, dañ leen yàqal. Xam lu ñu bëgg? Dem leen tëddi yor seen kurus, luy doy doy na luy de. Te nag na ngeen xam ne réew mi mag dootu ko jël de. Amul dugal tànk, amul dugal loxo, mag dootu ko jël. Bu ngeen xool xool leen ni mu demee, ñëpp dem leen retraite. Sonko ki dëkk Casamance yor yëpp retraite, dañu war a toog. Parce que man xam nga lu ma metti, man ñaar ñii bëgg indi kii ni yow laa àndal.
Kii ni yow laa àndal, ñoo war a bàyyi dem toog jàpp seen njàmbur. À leur âge. Luy doy doy na, lu neexoon neex na, lem du diw. Dangay cap mos, boo ko naanee ni tërëx daanu. Comprimé bu ñu la ko joxee benn ngay naan, boo naanee neuf dangay xaru dee nga. Grand Alpha, waxal ak ñii bu dee say moroom lañ wala ñoo la mag sax, ngir Yàlla. Ay sa jaw mii ci kër gi ak ka ca des, ngir Yàlla, lépp nag ñoom la, lépp ñoom la, ñu baal ma. Bu waxul woon lii, bu am woon problème du am. Man du ma fekk ñaar yu amati juggu àndu leen ak woon ak ñun. Te xeex képp la ñuy def nag ak noppalu. Waaye nag ñu wa ñoom Sonko amuñu ku mel ne ma newul ci seen gouvernement, ndax maa leen dàq xeex. Ñoo ñaar ñooñu, ki nekk Bawol ak ki ne fii, xeex képp mooy seen métier. Nañ bàyyi xale yi, luy doy doy na. Def xoola, damay bàyyi li ma gis ma non Alpha, lii yëpp lu ko fi indi, lu indi problème yëpp bi Sonko waxee la de. Ni ay kii mooy sunu kii, kee génn kii mooy sama kii, problème amul. Ci la réew mi commencé am problème de, kii naan kii la am, kii naan fii la dugg. Man depuis boobu damaa xaw a siburu sax, su ma toogee ci plateau du ma ci sax wax, leneen laay wax. Ngir Yàlla lu ndëjë, bàyyi leen ñu liggéey te ngeen xam ne am ngeen lu ne ci gouvernement, def ngeen lu ne, lu ne am ngeen ko ci, ngir Yàlla. Al mu ngi ni waa Kaolack baa ngi ni, xool waa Bawol baa ngi ni, xeex képp mooy seen métier donc ak noppalu. Ñii maa leen xam, kii mën a wax maa carte maa caution, kii maa carte maa caution. Mujj gi mu naan Abdoulaye Wade Fantomas. Waaw, mi ngi nii, dañuy xeex di noppalu. Waaye di ngeen bàyyi réew mi, di ngeen bàyyi réew mi, di ngeen bàyyi réew mi, xale yi def
Yow tamit yaa fekkee lépp.
Ñii dama naan politique ñii baax na, xeex képp mooy seen métier.
D'accord.
Surtout kii Macky Sall, xeex bu mu xeex kii la koy jaay mu jënd ko. Kii Saalum Saalum bi xamoo, xamu leen ko, laaj leen ma ko. Kii baax na, ku ko xamul na ma ko laaj. Musóoram gi xamu leen ko, man mi maa ko xam, Saalum la dëkk ak Grand Yoff, dem leen rek.
Maire Thiam a raison, parce que dafa mel ni xeexu Ndengaleer bi, le chef de village, je crois bi si la décédé woon. Bon, pas ay kii ak yooyu, mais en tout cas daal période boobu.
Amoon na ay bakken, amoon na ay bakken.
Si la décédé woon, le chef de village. Si la décédé woon.
D'accord, Mère Thiam, ñu daal di Ñu daal di ñëw xëy na ak yow ci beneen ponk bi nga xam te ne xëy na ñu daal di ko fa tëjee, waaye ci yaatal dinañ si ndéew léegi ci yaatal, surtout muy affaire Aziz Dabala ak ñi nga xam te ñoom di ñoom Wally ñi ni mel, ak xëy na daanaka la nga xam te moo di dossier bi, tournure bi nga xam te ne jël na ko fan yi mu am ñoo xam te ne wóolu woon nañ.
mu nekk lu ñuy naqarlu.